Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Néew ba ñu sulli woon taal ko ca leew na ña seen coow la suuloo gur mbir ya fayegul. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Ginnaaw bi justice santé nañu def ci enquête ngir leeral xam ñan ñoo demoon ci armée de sulli néew ba taal ko, yéenekaay bi mi ngi ñuy baaxee secret yu mu amee ci enquête ba. Ñi ñu jàppagum ci mbir mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ñan ak ñan la. Ñi ko sooke, journal bi nee nañu toll nañu ci juróom-ñaari nit. Ki woote woon joxe xibaar bi ba taxoon ñu xam fan la bàmmeel bi nekk, yéenekaay mi ngi ñuy waxi ne kookee identifié nañu ko. Ki ñu ne mooy cerveau bi moom it identifié nañu ko, waaye dafa daw. Enquête bi wane ne ma nga ca Gambie, fa la ñu ko localisé. Benn waay la bu bokk ci benn famille religieuse bu mag. Tribune nañu ñu yoon tegagum loxo ci mbir mi toll nañu ci 11 nit. Ñaari nit yi ñu jàpp na ñooy cerveau bi, ñoom dañoo daw. Kenn ki ma ngi ci réewum Gambie, ka ci des ma nga ci réewum Mali. Le Quotidien bind nañu demoon ci armée li sulli néew bi taal ko jëppét, ñi ñu joxte ne ñoo ko def am na ci ñoom 11 nit yu ñuy tegagum loxo. Suur soine ko ëpp na ko. Ñiñ ci jàppagum ñoo ngi toll ci 12 nit. Nit ñi yeewoo ci réew mi di population bu Sénégal, Vox Populi nee nañu toll nañu léegi ci 10 832 273, 18 032 473 habitants ñoo yeewoo ci Sénégal. ANSD di Agence nationale statistique démographique ñoo ko wax ginnaaw seen recensement gi ñu doon def. Les Échos nañu bu njëkk dañ doon wax naan fii ci réew mi jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi, waaye cinquième recensement général population li mu feeñal mooy góor ñi ñoo ëpp léegi jigéen ñi. Mu di xibaar ak seetlu bopp Le Quotidien mi ngi koy dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy mal dominant. Teg na ci di ñu wax it ne département bu Mbacké mooy fi ëpp ay nit yu fi yeewoo fii ci Sénégal. Li Quotidien gis ne révolution démographique moo am la woon woon ni na situation bi woon neegul. Journal yu bari ñu xëyandool xëy na di ñu xamal ne mooy situation bu Ousmane Sonko. Enquête dina kay bind ne ak duggaatam ci liste électorale yi njaw ma ngi cee desandéew xambin. Bras de fer ba mu ngay wéy ba léegi ci diggante Ousmane Sonko ak administration bu Sénégal. Sud Quotidien nañu la ca Sénat wax, direction générale des élections defu ko, parewul ngir jébal Ousmane Sonko fiche de parrainage am yi muy laaj. Bés bi Le Jour gis ne coow li bari na, gis-gis yi wuute na, yëf yi pëcc xoona. Cour de justice bu CEDEAO bi daje woon keroog ngir doon wax ci kalaame ya fa avocat yi Ousmane Sonko yi yóbbu woon. Les Échos mi ngi ñu nittali na audience ba demee woon keroog talaata ak fa mu mujj. Watalante amoon na ci diggante kenn ci juge yu CEDEAO ak avocat Ousmane Sonko bi di Juan Branco. Les Échos nañu juge bi dem na ba nañ Juan Branco ku réew nga te xamadi. Xamee nañu it ci journal Les Échos ne 6 fan ci weeru novembre ca la ñuy xam dogalu cour de justice bu CEDEAO bi. Li ko waral mooy ci juge yi da cee am ab portugais boo xam ne déggul français yi ñu doon lakk ci audience ba. Moom juge boobee la ñuy wutal ku ko tekki liñ fa doon wax. Ñu wax ci tournée économique bi premier ministre Amadou Ba di def ci réew mi. La Sénégal nañu ma nga woon ca Kees ba muy toll ca département bu Mbour, diggée na fa ay diggé yu rëy. Journal L'Info nañu waaye maire bu Malicounda di Maguette Sène moom ak gaayam mi teeru nañu ko teeru bu rëy. La ko yóbbu woon ca Mbour moom premier ministre Amadou Ba, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci inauguré forage ba ñu def ca Fandaan ga ca Malicounda. Ginnaaw forage bu Taaxum ak yu Mbadaan Pël atum 2018, keroog talaata 31 ci weeru octobre, Fandaan daloon ab forage am mu di ab château d'eau bopp. Maire bu Malicounda bi xamle ne ne 30 million yi ñu ko defaree, dërëmu kenn demu ci, lépp commune bi moo ko financé. Dolli na ci xamle yeneen 50 million yoo xam ne commune bu Malicounda ak Aquatech ñoo ko bokk financé ngir mu jëm ci redimension réseau adduction d'eau ba. Journal L'Info mi bind ne Maguette Sène faj na mar wu yàgg wu askanu Fandaan. Mi ngi ñuy wax it ab annonce bu fa premier ministre Amadou Ba def, mu di ab programme hydraulique urbain ak rural bu yaatu ngir Mbuur. Doomi Sénégal yi jël gaal gi dem Espagne, ñu leen di ron ju dugalaat ci avion di delloosiwaat ci réew mi, yëf ya tàmbali na. Avion bu njëkk bi, Source A nee nañu ñëw na keroog 24 ci weeru octobre, 30 migrant ñoo ca wàcce. Walf Quotidien nañu moom kay caafa ngi bëgg a xëm, ndax bu weesoo avion boobee jot a ñëw, am na yeneen yu bari yu ca nar a topp. Rapatriement massif ca la ñu jëm. Ñu dem ci Libération xooli scandalu suuf bi mu xëyee. Ubbil yéenekaay bi. Dafa am benn waay bu ñu naan Serigne Gora Seye, dafa génn àdduna weeru août atum 2009, bàyyi ginnaawam ab terrain bu toll ci 374 mètres carrés ca Sicap Liberté 2, terrain TF 8301 GR. 2022 ñu gis fa benn promoteur bu ñëw di fa tabax, ñu laaj ko mu wan leen ab acte de vente buy wane ne ndem si Yàlla Serigne Gora Seye moo ko jaay terrain bi. Acte de vente ba 2021 la ñu ko signé, maanaam 12 at ginnaaw bi Serigne Gora Seye faatoo. Njaboot gu ne duñ ko dégg, def plainte ba dossier ba ma nga parquet. Notaire yi di Aïssatou Niang ak Binta Rafet Diouf, Libération nee nañu ñoom it ñoo ngi leen di tudd ci scandale bi, ndax dañoo def ab fausse procuration ak passeport bu Serigne Gora Seye. Wax ca dossier ba ne passeport bi ñoo ngi ko délivré Serigne Gora Seye le 11 juillet 2019, te booba fekk na Serigne Gora Seye faatu ba def ci biir suuf 10 at. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag Dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.